Seetaan live fu Kaliphone Sall ak Omzo Soso ñiy wax ci kaw Aziz li ko jabar ji def. Xam nga man xawma Aziz, du ma dégganteeg moom, mais man ba ma gisee photo bi laa ne Aziz mii nit ku baax la, parce que kii fekk na ma Paris, fekk ma France, teraanga la xam doomu aadama yi ak di bégloo doomu aadama yi ak di leen kontaanloo. Bu amee alalam bokk koog moom. Mais gars yi, fan lan jëm ak jigéen? Gars yi, fan lan jëm ak jigéen ñi? Fan yow takk sa jabar ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, financé ci moom xaalis bu bëri, jëndal ko oto buy jar 75 millions, defal ko lu nekk, mais sa jabar di la moy, di la moy ak plusieurs góor, nga dem ba bett ko téye message yi. Gars yi, lii ñaaw na, lii ñaaw na. Chaque jour damay ñëw ci jigéen ñi naan ma Adama bàyyil jigéen ñi, mais am na jigéen ñoo xam ne ni yàq nañ deru jigéen ñi. Aziz méritowul lii. Aziz mi nit ku baax la. Barki Serigne Babacar Sy, doomu aadama gënul Aziz. Nit ku baax, nit ku mën social, nit ku mën a dimbali doomu aadama moo nekk nii. Ku yaru sax, ku yaru teey dal. Kii xamu leen ko sax. Kii li ko xale bu jigéen bi def metti na trop, te kenn du ko def nit. Nit ku baax a ngi nii. Dafa am lu may seet nag. Xam nga lan laay seet ci xale bu jigéen bi? Parce que dafa am Aziz ak dafa am ay doom ak Aziz. Boo ko attaqué wala nga wax ko lu ñaaw, ay doomam mën nañ màgg ëllëg gis li ne yekk seen yaay ci internet bi. Loolu nag laa ci sóor, doom yi kese man moom lay xalaat. Mais cas bi seetaan naa ko ci Kaliphone, gis naa Omzo di ci wax, xaw ma ne woon Aziz la. Aziz nit ku baax la, mais yow xale bu jigéen bi yaay jaam, yow yaa gore di. Kii nit ku baax la, méritowul lii. Maa ngi seede ci kanamu Sénégalais yi ne nit ku baax moo nekk nii muy Aziz Samb. Nit ku xam àdduna, ku xam valeuru jigéen, du toroxal jigéen, du gàcceel jigéen, day teral jigéen. Nit ku baax, nit ku yiw, nit waa yow ku gëm Yàlla moo nekk nii. Man ba ma ko gisee damaa tiit, damaa gis ñu collé photo Aziz rek. Xam nga man Aziz du ma dégganteeg moom, xaw ma ko, benn laa ko mës a gis. Damaa gis ñu def photo Aziz, ma xool kii, ma ne waa kii mooy Aziz Samb. Kii fekk na ma ànd ak Matar Diop suba teel, jël xaalisam bu bëri di ko maye ci musiciens yi, fa laa ko xamee. Kii nit ku baax, kii du siggi sa xool nit, du siggi sa xool nit, barke alxuraan karim. Mais am na jigéen ñu bon, gars yi, am na jigéen ñu bon, am na jigéen ñu bon, am na jigéen ñu bon. Waaye jigéen ñoo xam ne ñooy yàqal ñu baax ñi. Soxna maam Jaara nga tudd, xaw mënoo tudd. Barke alxuraanul karimi, bu ma rusul woon sa njaboot gi nga am ak Aziz, nga xam ne dañuy màgg ëllëg, te bu nu màggee bëgguma ñu yekk seen yaay lu bon, ñu di ci teg seen bët, ndax danga ko am ak ku baax, am koog wàllu yu, am koog nit ku nit ñi sopp te mu baax loolu muy Aziz Samb. Barke alxuraanul karim, kon dama lay lekk tey, dama lay rey ci live bi. Sama xol bi dafa tooy quoi. Billaay, Aziz nit ku baax, mérito wul lii. Waaw, wër na Yàlla. Xale yi rek laa ciy seet, Sénégalais yi, doom yi dong laa ciy seet kese, xale yi kese. Mais kii lu ñaaw la def, lu bon loo xam ne kenn du ko def doomu aadama, moom la def. Nit ku bon mooy soxna si. Loolu laa leen doon wax, di leen ko leeral rek. Aziz Samb moom nit ku baax la, ku mën a teral jigéen la, ku xam àdduna la, nit ku baax, nit ku gore, nit ku yiw, nit ku baax a ngi nii, méritowul dara lu ñaaw loo xam ne def nañ ko. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm, may ko jàmm, may ko gudd fan, defal ko tawféex. Au suivant gars yi. Waaw, fi may ñëwaat nii mooy diggante ki nga xamante si nii moom mooy Awa Balde. Bala maa ñëw ci Sonko, nee naa leen Sonko laay tëjee, parce que li may wax ci moom la. Jomay laay tëjee. Waaw, Jomay laay tëjee, incha allahu rabbi. Awa Balde, ci cadre Awa Balde fa lay ñëwaat. Awa Balde dama ko seetaan ci benn vidéo muy wax ci Iliman Lam, naan Iliman Lam da nga maa bett, Iliman Lam nangam nangam, Iliman Lam nangam nangam. Awa Balde, ma di la yëgal ne yow Awa, Iliman Lam nit ku baax la. Non, man nit ñu mel ne Iliman Lam ndeysaan dama leen di yërëm. Billaay, Iliman Lam gars yi ni mu baaxee, day dimbali nit ñi te Yàlla tax, di def te Yàlla tax, di dimbali ñu bëri, di jël alalam di ko jox doomu aadama yu bëri, mais du am lu ko neex, lu bon nag lañ koy fay.
Iliman ni mu sonnee ci Sénégal yi, association football bi da cee sonn, homme politique yi da cee sonn, ñiy defar réew mi da cee sonn. Iliman ci boppam moo sonn, te fu nekk la xaalisam di dugg, te kenn amalu ko intérêt. Amul, xoolal, amul fu muy dugal xaalisam am ci intérêt. Day dimbali ay nit, di jàppale ay nit, du ci jëleel ko neex. Day jàppale ay nit, di dimbali doomu aadama, te du ci jëlee lu ko neex. Ñi mu mës a dimbali ñëpp, gàcce la ci jële ak lu bon. Awa, Iliman Lam nit ku baax la. Iliman Lam doomu aadama gënu ko fii. Jàppale na ma Samba, jàppale na ma Demba, dimbali na ñu bëri ci àdduna bi moom Iliman Lam. Il est temps ngeen xam kan mooy Iliman Lam. Waxam bëriwul, parce que bu defalee nit doo ko xam, parce que waxam moo bëriwul, du wax. Iliman Lam du détail, Iliman Lam du détail, déggul ci yenn yi, comprendre ngeen? Iliman Lam moo nekk nit ku baax, nit ku gore, nit ku mën a dimbali doomu aadama. Delloo si sa xel te Yàlla, nga bàyyi sa jaaxaan yi ak sa font yi. Delloo si sa xel sa Yàlla, nga bàyyi sa jaaxaan yi, bàyyi sa font yi. Awa Balde, nekkal nit, nga dem liggéey. Loolu laa la gën a gise. Iliman Lam daal nit ku baax la, nit ku nit ñi bëgg la, nit ki nit ñi sopp nga, te tuuti nga nag pour wax ci moom lu ñaaw. Waaw kay, léegi nag au suivant. Léegi nag gars yi, fi may ñëwaat bala maa ñëw ci Jomay mooy diggante Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne nii moom mooy Mouhamed. Non tafi maa ngi ciy ñëw. Diggante Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne nii moom mooy Mouhamed. Cheikh Ahmed Cissé nee nan dafa tëdd ak boy bi, da ko violé. Mouhamed kële ne moo violé boy bi. Mais man waxoon naa leen ko ci live démb bi, nee naa leen Cheikh Ahmed Cissé xel mee ko wër. Cheikh Ahmed danoo invité ki nga xamante si nii moom mooy nu ñu koy waxatee di xale bu jigéen bi pour suruxal ki nga xam ne moom mooy Kaliphone Sall. Maanaam Cheikh Ahmed dafa bëgg jigéen bi nga xam ne xale bu jigéen bi boo xëyee ne Cheikh Ahmed moo ko def, Cheikh Ahmed mën a nangu avouer ci kanamu nit ñi. Bu ko defee ni mu def bëgg ki nga xam ne moom mooy Mouhamed mu doxalee noonu. Waaye Kali da du nante, ab dof la. Chaque jour ñu nax ko parce que jàngul, dafa ëppal. Chaque jour ñu teg ko xel. Man lii laa wax ci sama live. Gis ngeen, Cheikh Ahmed Cissé dafa muus, xel mi dafa wér. Mais tamit Cheikh Ahmed, Kali moom yoonam newu ci. Kali moom boo bëggee dégg-dëgg, lu tas sa sëy rek lay wër, lu tas sa sëy dong lay wër. Léegi yow comme que xam nga loolu, man Cheikh Ahmed laa mënta comprendre lu muy def live fu Kali. Yow koo xam ne bëggul sa jàmm, yow koo xam ne nga tas rek la bëgg, même bu fekkee ne sax affaire bi ay folam, moom nga tas rek la bëgg. Cheikh Ahmed Cissé li ko gën a intéressé ci àddunaam Kaliphone Sall mooy nga tas ak sa jabar ji, nga tas ak sa jabar ji. Looy def ci ay live am? Doo ko bàyyi. Looy def ci ay live am? Doo noppalu. Mais man moom sama yónnewu ci quoi. Damay joxe samay analyse, def samay xalaat, mais je m'en bats les couilles. Sama yoon nekku si. Waaw, je m'en bats les couilles. Léegi su ma jógee ci Mouhamed, jóge ci Cheikh Ahmed Cissé, damay ñëw ci Tafi, après ñëw ci Jomay. Jomay laay tëje moo tax. Waaw, Jomay laay tëje moo tax. Aziz, ñëwoon naa ci Aziz. Jomay laay tëje. Waaw kay, Tafi, Tafee ngi nii. Tafi, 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 xam nga lan laa bëgg tey? Duma la attaqué de. Tey damaa bëgg bu fekkee dama laa tooñ ci kanamu sénégalais yi, nga ne yow dama laa tooñ ci kanamu sénégalais yi, maa ngi lay jéggalu di la baalu, ndax man jooy yi laa bëgg mu arrêté. Tafi, Adamo nee na mi ngi lay tuubal di la jéggalu pour nga bañ a jooyati rek, nga bañ a jooyati dong. Maa ngi lay tuubal di la jéggalu, baal ma àq, maa la tooñ, baal ma àq. Xanaa loolu yomb na sénégalais yi. Maa la tooñ, man nee nga maa la tooñ, dem nga ci plateau yi fu ne nga dem fa. Non boy, Adama danga ma tooñ, mais Adama danga ma tooñ, baal ma àq, baal ma àq. Non, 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 baal ma àq. Tafi, baal ma àq, pardonne-moi. Eh, maa la tooñ, pardonne-moi, jéggal ma, baal ma àq. Xanaa lii leer na gars yi. Man damaa sonn, man ci jooy yi damaa sonn, baal ma àq. Dakar Musique, maa ngi lay nuyu di la ziyaare sama waa ji.
Baal ma àq Tafi, maa la tooñ, maa ngi jéggalu. Man Adama maa la tooñ, maa ngi tuub di jéggalu, du ma la tooñati, maa ngi jéggalu Tafi. Sinon jooy yi du arrêté de gars yi, lii boo ko baaluwul jooy fu mu dem jooy, gars yi sonn ci jooy ni la Yàlla mayee rangooñ de. Xam naa yaa ma gën man, nit day dee sax ma tim ko du ma jooy. Man di de Yàlla may na la nag ay rangooñ moom li nga ci am. Man nit day dee ma tim ko nii pour ma jooy problème la. Ah, maa ngi jéggalu Tafi, maa ngi jéggalu, maa la tooñ, baal ma àq Tafi, baal ma àq, baal ma àq. Léegi nag moom boo jooyetee yaa ko tey. Adama maa la tooñ, toog nga ci plateau ngeen Adama tooñ, yow Adama danga ma tooñ. Baal ma, jéggal ma, jéggal ma, je suis désolé, je suis désolé Tafi, je suis désolé, jéggal ma, baal ma àq, dootuma la tooñati. Gànna foo xam ne wurum faa dugg de. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu Tafi, maa ngi jéggalu di baalu, maa ngi jéggalu di baalu àq.